Ñaari saxal benn. Aw yursila rasula fa yuhi bi iznihi ma yasa. Ma yónni ndaw boo xam ne mooy ñëw wax yu la soob suñu borom subhanahu wa taala. Mooy Jibril doon ñëw di ko jàngal alxuraan ci ndigalu borom bi subhanahu wa taala. Waaye yeneen ñaar yi nag, Yàlla wax ak moom direct ak Yàlla sol ko ko saa mu yónni kenn. Dàq na ko. Kon lii may wan nekk jubluwaayu waa ji lan la. Muy ñëwaat di jàng beneen aaya, mooy aaya bi suñu borom sax ni kitaabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa zikra lil muminin ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Téere la boo xam ni maa ko wàccee ci yow, kon nag bul xatal sa dënn ci dara, ci benn naqar. Waareel, fàttali ci téere boobule képp koo xam ni gëm na Yàlla. Mu ne yoon Muhammad, toppal lépp lu ma wàccee ci yow. Léegi nag moom xool li mu boole kitaabun unzila ilayka, téere bi ma wàccee ci yow. Kon mu ne mu tekkee ko di ittabi'u ma unzila ilaykum, toppal li ma wàccee ci yow. Mu ne kon téere ba la. Te xamul lan mooy rôlu maa, mooy ñàkk dégg mu ñàkk dégg langue arab. Lan mooy rôlu maa ci langue arab? Fee kitaabun unzila Yàlla wax rek, téere bi ma wàccee ci yow, Yàlla ko wàccee. Waaye fii Yàlla muy wax ittabi'u maa unzila, dafa dugal maa ci biir. Maa di maa nekk fi ismu mawsul. Lan mooy rôlu maa? Lii mooy jafe-jafe Mbàkke Saaxo, mooy xel ne rab rek jàpp ne alxuraan moom technique lañ koy firee. Maa nekk ismu mawsul. Xoolal suñu borom subhanahu wa taala bu waxee ni sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard. Maa la utilise, maa fi samawati wal ard. Yàlla mu ne lépp lu ci asamaan ak suuf dañuy sàbbal Yàlla. Ba mu utiliser maa rek, mooy xob yi dañuy dugg, ñax yi dañuy dugg, mala yi dañuy dugg, nit yi dañuy dugg, xeer yi dañuy dugg, lu am xel, lu amul xel, léppay sàbbal Yàlla, ndax maa la utiliser. Kon maa dafay ëmb lépp. Kon Yàlla bu ne ittabi'u maa unzila, waxu alxuraan kese, lépp lu Yàlla wàccee la wax. Yàlla dafa war ne téere bi maa ko wàccee ci yow pare, mooy léeg-léeg toppal lépp lu ma wàccee ci yow. Waxul téere bi kese de, waxul toppal téere bi, déedéet. Léegi nag moom Mbàkke Saaxo dafay def tadlis, mooy day jël ittabi maa uhiya ilayka, toppal li ma la wax yu, mu def ko toppal alxuraan, mu def wax yu alxuraanu karim. Fekk alxuraan du mooy wax yu de, mais alxuraan dañ ko waxee yonent Yàlla Muhammad. Wax yu mooy déy, alxuraan dañ ko koo déy. Toppal li ma la déy tekki toppal alxuraanu karim. Alxuraan daa bokk si liñ ko déy. Yàlla séparé ne ko ci alxuraanu karim. Wala tajal bil quran min xabli an yuqda ilayka waxyuhu, min xabli an yuqda ilayka waxyuhu. Bu Jibril ñëw la jàngal alxuraan, bul njëkkalante di wax, déedéet, teyal déglu. Bala bul wax balaa Jibril di pare wax yoom. Buñ lay jàng alxuraan balaa Jibril di pare wax yu bi. Kon alxuraan dañ la koy wax yu, mais nekkul alxuraan mooy wax yu. Léegi nag moom wax yu bi la jël firee ko alxuraan. Léegi ki jàngul nag réel boobu doo mën a am ràññale. Toppal li ma la wax yu, maa la wax yu alxuraan bi. Léegi mu ne voilà, mi ngi nii. Kon alxuraan bi da ko Yàlla wax yu, te ne ko toppal li ma la wax yu. Kon alxuraan la war a topp. Léegi nag yow bu fekkee amoo xam-xam, séparé woo yooyu, da ngay dugal ci piège Mbàkke Saaxo. Léegi mën laa fiir ci fiiram boobu la këppatalam bi. Kon nag alxuraan dafa bokk ci li Yàlla waxee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaye nekkul ni alxuraan mooy wax yu. Déedéet, wax yu mooy li Yàlla déey, ndax Yàlla saxal na wax yu yeneen mbindeef yoo xam ne jox leen téere, jox leen dara. Kon lan mooy wax yu? Ndax wax yu mooy joxe téere? Ndax wax yu mooy yónni Jibril mu ñëw? Déedéet. Kon nañu xool lan mooy wax yu, incha Allah. Suñu borom bu ne wa man azlam mimman iftara ala Allahi kaziban aw xaala uhiya ilayya walam yuha ilayhi shay. Yàlla mu ne ana kan moo dàq fen? Ki nga xam ne day sosal Yàlla ay fen. Ku dàq tooñ kon ku sosal Yàlla ay fen, wala mu ne sax Yàlla ak may wax yu te Yàlla wax yu ko. Da ngay dégg ne lii kay Yàlla ma ko wax. Ñaata nit ñoo koy wax te ba ñu yoroñ benn téere? Kon wax yu mooy la Yàlla deey. Yàlla mu ne wala mu ne Yàlla ak may wax yu, fekk Yàlla wax yu ko. Kon wax yu mooy déey, mais pas du alxuraanu karim. Loolu la Mbàkke Saaxo réer les gars yi. Ko alxuraan dañ ko wax yu yonent Yàlla Muhammad, waaye nekkul ni alxuraan mooy wax yu. Suñu borom wax ni is yuhi rabbuka ila al malaikati anni maakum ca Badar. Man Yàlla maa wax yu malaaka yi leen maa ngi ànd ak yéen, dëgëral leen jullit ñi. Ndax Yàlla wàccee malaaka yi téere? Déedéet.
Mooy Yàlla moo leen yenkeewal ñoom malaaka yi, xamal leen ni maa ngi ànd ak yéen, du jàppal leen jullit ñi. Kon lan mooy wax yu? Yàlla wax ni wa awhaynaa ila ummi Muusa, man Yàlla maa wax yu yaayu Muusa, an ardiihi, mooy nampal ko. Ndax Yàlla daa yónni Jibril ci yaayu Muusa, jox ko téere, Yàlla nga nampal Muusa, wàcceem aaya? Déedéet. Mooy Yàlla moo ko yenkeewal ci xelam moom yaayu Muusa, ni ko nampalal Muusa, mu ne ko nampal. Kon lan mooy wax yu? Is mooy Alxuraanu Karim? Déedéet. Kon lii la Mbàkke Sakho réer lee gaa yi. Yàlla waxaa ni wa awhaa rabbuka ila naxli, sa borom de Yàlla moo wax yu yambu, moo deey yambu, an ittaxisi min al jibali buyutan wa min shajari wa mimma ya'rusun. Mooy jàppal yéegal ci garab yi,